L'épidémie à coronavirus touche plusieurs pays dont le Sénégal. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale invite toute la population à continuer à respecter les mesures d'hygiène individuelles et collectives, se laver les mains régulièrement avec de l'eau et du savon ou utiliser une solution hydroalcoolique. Éviter de toucher les yeux, le nez, la bouche, utiliser un mouchoir pour tousser, éternuer ou se moucher, puis jeter le mouchoir dans une poubelle, ou bien tousser ou éternuer dans le creux du coude. Éviter les grands rassemblements, les accolades et de se serrer la main. Pour plus d'informations, appelez gratuitement au 800 00 50 50. Ensemble, nous vaincrons le coronavirus.
Du ci mën a ñàkk. Comme ni nga ko waxee rek, dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñuy suivre Baol TV ak Lutte TV. Li gën a fës nag mooy sortie bi mu def, ñu waxtaan ci loolu, muy waxtaan ak tamit ak moom tamit ci feebaru Sa Kajoor bi. Sortie bi nga xamante ne def na ko instant bi andi na polémique. Parce que lan moo ko xiir ci loolu mu wax, lan moo ko xiiroon ci loolu noonu waxtaan ak moom tuuti nag ci carrière bi, parce que xam naa ne daf mel ni bàyyi na bëre. Papis, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, may siyaar bu baax a baax, na siyaar di siyaar pour bu rafet, am jàmm, nuyu Sénégal ak yëpp, nuyu sama waa kër, sama rakk yi yëpp ba bitim réew, sama mag Ibra, ñoom Jibi Ndong, siyaare Sénégal, dafa ñaan jàmm ju bëri ak feebar bi jàmm am ci Sénégal. Sénégal xëjuñ ci lii.
Feebar bi noo koy dundee instant bi? Feebar bi noo koy dundee?
Li ma mun rek, xam nga dañu naan mbër yi moom faratal ñu saabu, waaye feebar bi moom ñëppay faratal saabu de.
Waaw.
Waaw, ndax luy reyaate boo gisee nga bu doon dàkkee ñëppay daw.
Waaw.
Kon nag comme day reyaate te dàkkewul, ñun ñoo koy daw nag balaa mooy dàkkee.
Ak ku
Saabu wow ma la mbër kese sax, may saabu ju bëri baaxul sax si doomu aadama,
ah
mais saabu setalul kenn.
man de saabu rek laay laal.
Saabu day leeral nit waaye du ko setal.
Mystique côté mu ngi ci côté mystique, gars yi sangoo galaaj moom.
Waaw, mais sant yàlla ak yonante bi rek. Ah, def naa sorti keroog, lu ma ci wax nag, nit laa, damay juum, nit ne parfait, seul Dieu. Mun naa juum, mais am na foo xamante ne man su ma ko waxee rek dama koy wax ci dëgg. Gannaaw yàlla kese laa ragal, samay waajur respect, samay famille respect, man ak doomu aadama yi lien boobu respect, waaye amul ma ragal ci àdduna.
Ok, léegi ma laaj ko Pël ci li mu wax nii, sortie bi nga def dañu gis nga tudd ci Assane Ndiaye. C'est pas la première fois ñu gis la nga def sortie ni moom moo ma daan sama combat ak Quench. Fan nga teg loolu noonu?
Waaw, ma tontu la ci fu ma tegloo ci àdduna du dara, làmb la. Mbër buggul defet. Man de Papis Général, xam nga laa doon wax ci àdduna, 15 combats dinaa ko mayee Ndakaaru bi te kenn du ma daan. Loolu dama sama gars yi may àndal. Ku may daan tamit day fekk antalu ma la, mënu ma laa manipuler, nangu naa ko ku daan ma. Mais jaam ak jaam, làmb ak bëre kese, ku ne mën nga gëm sa bopp. Man damaa gëm lu ma doon ci làmb, li ma mun ci làmb, fa laa ko tegoon.
Mais moo ma daan bi laa, moo ma daan bi.
Moo ma daan bi dafa nekkoon ci problème mu social. Assane Ndiaye dañ doon déggante téléphone, déggante téléphone maag moom.
Dañ doon
Wax naa li ma wax de, waaye tamit dëgg rek yàllaa ko moom. Assane Ndiaye daje nañ fu ne ci àdduna, man ak Assane dañoo daje fu ne, foo xamante ne sax mënuma ko sax lim wax nii ci écran. Man ak Assane macha allah am na fu ñu doon daje maak moom. Am na koo xamante da koo xam, man ma xam ko, mu doon suñu kilifa, yàlla jël na ko. Dama ko doon tooñee Papis ana diw, ma ne ko Assane yow Assane yaa sopp foo xamee kii ci àdduna, samay garde man. Xam nga ba jàmm amoon na, mais mbir ak defetam benn fay bu amee rek mën na koo jën ku ne.
Léegi ci defet boobu laa ñëw lan moo tax bi nga daanoo xalaatoo Quench, xalaatoo ay mbokkam, nga xalaat ne promoteur bi?
Lu tax ma xaat loolu noonu, ma jotee sama xaalis moo neexul woon. Da nga ba sama xaalis nu ko jotee ci combat bi moo ma neexul, waaye nag waxtaan nañ maak moom, mu expliqué ma lu ma expliqué tamit. Góor rek a koy déggu, ndax góor bu la waxee dëgg, ah ku ko dégg nag boo ci ñemewul wax dëgg tamit dootoo góor. Waaw.
amoo ci regret, amoo ci looy réccu ci sortie bi ak li nga ko doon waxee moom moo ma daan mystiquement, affaire yooyu noonu, yooyu yëpp danga ko ci doon boole, amoo ci looy réccu
Woo ma la réccu de, daf maa metti metti musiba yi metti.
li nga wax noonu?
Waaw, non, waxuma la sortie bi ma wax de, défaite bi daf maa metti sama àdduna.
Non, sortie bi laa wax.
Sortie bi ma def keroog, non, am naa li ma ci réccu koñ. Ah kay, nit la, je ne suis pas parfait, nit laa, nit day juum, waaye nag mënumaa réccu lépp, parce que lépp tamit waxuma sortie ci bi Assane Ndiaye, wax naa sortie bi ay question, répondre na ay question yi question, ñii dañuy déggee fii, ñee di déggee fee. Moo tax am naa sama
Léegi moom da la porter plainte.
Parce que xëy nañ gis ci journal sunu làmb bi ñu dëggal ni Assane Ndiaye daf la porter plainte, ñu bind ko. Daf la porter plainte.
Assane Ndiaye déedéet. Xam nga tamit la déedéet. Instant yi nii feebar bi bu mu duggee ci àdduna, police boo dem dana naan plainte dañ ko annulé jusqu'à nouvel ordre. Kon plainte mënatul am te kenn waxu ko de. Brigade ñoo ko comme xam naa ci kaw la jógee wàcc suuf, kon xam ne plainte mënatu fa am.
Yéen ñaar fan ngeen gisante?
Gisante nañ brigade de recherche.
Brigade de recherche.
Waaw, ville. Waaye loolu du plainte. Xam nga tax du plainte? Plainte day jaar ci chef de quartier soog a ñëw ci yow. Chef de quartier joxuma plainte. Mbartin lañ joxoon plainte. Xaw ma sax plainte la woon wala du plainte, mais Mbartin la jox benn lettre buñ encastré, te plainte kenn du ko def ci lettre, main à main, vis-à-vis mooy plainte. Léegi nag Mbaar tin ma ne ko Mbaar, mu ne ma naam, mu ne Papis moom moo woo téléphone. Papis, ma ne ko waaw, mu ne Assane Ndiaye jox na la benn lettre de. Man jàpp ma woon sa affaire yooyu am Assane Ndiaye jox na benn lettre lan la? Ma ne ko daaji ko Mbaar, daaji lettre bi. Mu ne ma déedéet, lettre du jàmm kenn du ko daaji. Ma ne man ma ne ko man sama yow sama ménagère nga, daajin ma lii. Mu ne ma déedéet, xanaa boo ñëwee. Ma ne ko moom ñu daajee ndoo ko, waaye duma ko daajee. Kon garaawul. Toog na benn 8 heures du matin, xam naa day liggéeyoon bay wàcc pour ñu daje Patte d'Oie. Maa ngi nelaw, jël ma appelam, xaw ma lu ci ne ba léegi mooy wax ni daaju ma sa lettre bi ba nii nii.
Léegi bi ngeen demee brigade, luñ la wax? Bi ngeen demee brigade.
Bu ñëwee brigade, lu ñu ma wax? Assane Ndiaye turam dañoo seekoon contrat, contrat bi jeex na, war naa mën a bàyyi turam.
Loolu lañ la wax.
Wax nañ ma loolu. Am na yoo xamante ne wax naa ko ci neexu ko. Ma ne ko Assane, mu ne ma naam, ma ne ko dootuma ko waxaat.
Nga ne ko yaa ngi jégalu.
Maa ngi jégalu bu baax, waaye man ak yow mënu ma bàyyi, mënu ma laa bàyyi, mënul ne.
Promoteur ak mbër moo mel noonu.
Waaw, mënuñoo bande.
Li jaaxal moom ci wàllu mystique bi, mystique bi mu favoriser boppam ba tax tey am na ñenn mbër yi ragal ko ci mystique. Lan mooy sa problème?
Moom parfois sax genre menace, parfois daf mel day menacer nit ñi. Wax gis naa rek sortie bi nga ne doomu Jaraaf bi nga bëree ak moom ba pare, xaw ma sànq lañ moo doon dox ci yaram bi, loolu la la wax xaw ma.
Moom lu ma wax moom moo ma ko wax direct. Moom doomu Jalaaw.
Yow yaa ko def lool.
Non, man xam nga ne ay journaliste ngeen nag, xam ngeen làmb. Man sama cachet bokkul ak cachet ñoom mbër yi kaw yi, duma tudd turu kenn, ñooñu ëpp cachet 100 000 yoon.
Waaw.
Lu ñoom lu ñuy dépensé mystique ñun duñ ko dépensé. Mais lu ma nit wax man nag kenn du ma tax a fen de. Sama yaay sax du ma tax a fen, waxatuma la doomu jàmbur.
Du la?
Sama yaay du tax ma fen, waxatuma la doomu jàmbur.
Du ma lan? Ah ok.
Liñ ma wax moom loolu laay wax, waxuma leneen. Man mystique daf may jàpp waaye du
Mais est-ce que yoon la woon nga toog exposé loolu devant tous les gens, devant tous les Sénégalais?
waaw. Waaw
Est-ce que yoon la woon?
waaw, yoon la woon kañ.
Te c'est pas la première fois ñu gis ngay
Yoon la.
Xam nga tama ne la yoon la. Signature te ñëpp koy dégg. Boo amee signature rek doomu jàmbur di ko saaga ci biir nit ñi nag, loolu yoon la.
Non, xam nga saaga ci biir ak di tëkku nit wala di menacer nit bokkul.
Tekkuwuma kenn ndax aw ma xuloo ak kenn, xeexuma ak kenn. Damaa ne def naa combat yi ku ma bëreer boobu làmb ji jeexee du ma woo kenn téléphone de, ñoo may woo Papis li ak li ma dal yóbbu ma béréb sàngam,
Nga dimbali.
ma am ngoru yóbbu la. Waaw, lu tax nit ñi mënuñoo xool sama bienfait ak sama fair play boobu noonu? Ñaata nit ñoo fi bëre sëriñ jàpp kenn ki te kooku noonu du la yóbbu fenn.
Mais xanaa boo defee nit bu làmb jeexee doo dindi. Bu làmb jeexee xanaa doo dindi.
Mbër bu la Sénégal, mbër bu la nee lu muy def yëpp ci làmb mun na ko dindi, day fen. Maa ko wax Sénégal mu daj, mbër bu la nee lu muy def ci làmb yëpp dama koy dindi, day wax lu ko neex.
Maanaam léegi
Am na yu ñuy dindi, am na yoo xam ne dootoo ko dindi.
da koy fàtte.
Non, du fàtte. Am na yoo xam ne boo ko sànnee géej da nga ko mën a jëlati, da ngay jën. Am na yoo xam ne boo ko suulee wala sa xam nga ne yow mbër, comme par exemple tey jour combat lañ ne kii ñooy ànd làmb, kii ak ñooy ànd làmb, kii jël na li yóbbu ko fay, kii jël yóbbu ko, yow foo koy xamaate buñ paree ñibbi dëkk ba mënu fàttaliku lépp. Mais
Mais buñ ko waxul kenn du ko xam. Bu fekkee waxuñ ko kenn du ko xam, mais yow da ngaa wax.
Waaw, lu tax nag mbër yi dem ci làmb, sama moromu mbër daal la nga ne kii dañ koo jàpp mystique, te yow fekkoo buñ koy jàpp, lu tax ñu koy wax? Daa am ci làmb.
Parce que làmb moo baaxoo noonu.
Ma baaxoo noonu, làmb moo baaxoo mystique tamit.
Waa léegi ñu ñëw ci Mame Balla, puisque yow dañ ne sëriñ bi dala ne Mame Balla moom dina ñëwaat ci làmb, mais Sa Kajoor du ñëwaat ci làmb.
Waaw. Waaw,
Léegi man sa intention laa lay laaj sa diggante ak Sa Kajoor. Lan moo tax bi la sëriñ bi ne bu Sa Kajoor boo paree bu paree ci moom du ñëwaat ci làmb, nga d'accord bëre loolu, te yow xam nga ne après moom du ñëwaat ci làmb, wala bu ñëwaatee ci làmb dina feebar, Ba boppam lay tal wala dina xalaat ne moom bu ñëwee ci làmb li ko daloon, est-ce que du ko dalaat? Est-ce que jarutoon nga annulé combat boobu bu fekkee ne jàmm rek ngeen seet?
Foofu da ngaa juum. Sëriñ waxuma dara avant combat. Après combat bu ñu ma nee kii ak kii dafa feebar, li lax tax loolu am, dafa am ko doon wut ndimbal ci ñoom ndax ci làmb lañ ne. Ñoom laa bëreel. Lii kii am na ci moom, lii kii am na, du ma yàlla de, waaye coïncidence day am ci àdduna.
Mais Lamine, yaakaar naa li ma dégg déggoo mu ne dañ ma ko waxoon.
Waaye
Si.
déggoo ma de, waxoon bi wax am na avant, am na après, voilà.
Kon yaa yow kon
Waaw, avant lan lañ la wax avant?
Avant waxuñ ma dara. Avant man sama combat bu ne fooyu ma ko, nee naa mosuma denc 1 million ci combat. Bëre sembal nag denc naa lu ma neex. Bëre sembal dañu doon teg 400 000 Grand Yoff, ñu 1 million. Denc naa lu ma neex bëre sembal, mais bëre dóor mosuma denc benn 1 million ci compte. Combat gi sama combat dama koy liggéey nu mu ko war a liggéeyee. Entraînement mun naa bëri mu neex. Sénégal mu ku ma fi dàq bëri amul de, ku ma fit Sénégal amul de ci mbër yi de. Waaye sama combat man maa ko foyewul.
Ak ku la ëpp mystique.
Mystique moom mun naa ne man maay sa chef.
Ay chef.
Waaw.
Moo taxit def nga lu ne.
Waaye nag moo wax la benn affaire.
Mais Sakka Dior.
Non, foofu lañ ne de.
Waaw.
Sakka Dior. Combat la, jël na avance am, jël naa sama avance. Dema ci ay mbokkam, man dem naa samay mbokk.
Mais nag am na yoo xam dafa ëpp Papis.
Déglu ma rek, lu ëpp yàllaa ko xam ne. Coïncidence du am. Waaw, lu tax mystique jàpp la mënoo dem sëriñ, ngay dem hôpital. Jalis ak daa bokk ci mystique. Ku am jalis ci àdduna, est-ce que di nga bëreeti?
Déedéet.
Dootoo bëree. Waaye nañu waxtaan dëgg rek te yàlla tax. Sénégal nag dañuy war di wax, doo ko dégg rek te lu tax français naan analyse. Par exemple nga dégg wax lu tax lii mu wax ko, analyse wax ji dama koy wax sama ko laajoon ma wax la Sakka Dior mënatul bëre. Ku am jalis chaque semaine ñu changé la deret, kooku yow mun nga te mun
Buñ la changé déedéet, problème mu rein la. Buñ la ko changé moom du ñëwaat. Buñ la ko changé lu mooy problème.
ne ko changé wul.
Buñ changé rein bi, problème mu rein la.
Rien problème mu rien la am quoi.
Waa jalis lan la?
Problème mu rein la, moom laa lay expliquer.
Waaye dañ lay changé deret.
Waaw, mais
Waaye yow sa doom bu amoon jalis, yow di nga ko bàyyi te mu dugg ci làmb yow?
Maara day taali.
bu wéree, bu bëggee, bu fekkee bëgg na.
Non, nekkatul bugg de. Sa wér gu yaram moo la dul may loolu. Yow sa dootu ko defati. Man su ma daloon man, yàlla bu mu dal kenn ci àdduna.
Léegi xam nga nan la ñuy d'accord, Lamine? Da ngay nangu yow pour mu oyof ñu changer sujet. Da nga juum si sa communication.
Déedéet, juumuma de, déedéet.
Juum. Kon da ngay dëggal li nga wax.
Yéen a analyser sama wax, yéen a jël wax nu ngeen ko déggee ngeen dundee ko noonu. Am na feebar yoo xam ne bu dalee doomu aadama man.
Am na sax Papis, man am na sax.
Coach, man ak Coach bëriwuñu.
Waaw, mais loolu moo ma jaaxal.
Est-ce que xam ne def naa 2 ans yoo xamante ne man dama am problème sama combat Coach, feebar bu bugg a dee mel ni fel bu baax.
Sa mystique la woon. Kon su kon dalaa laal.
Ma suul sama mbaay bi ma yaakaar ak sëñ Modou Kara bi ma yaakaar, daf ma laal bu laal bu garaaw.
Boobu say sëriñ ana ñu yow?
Xawma xaalis bu ma demee sëriñ.
Waaw, boobu amoo xaalis boo demee sëriñ.
Waaw, sa avance yi normalul.
Am na sax ñu ni Papis instant bi.
Man maa leen ne ñu jaar fii lay jaar, sama tànk lay jaar, day yomb torop, noonu la may daanee, wax naa ko.
Ah.
Ma suul sama baay bi ma yaakaar, billaahi walaay talaahi. Nee naa mbër bu am combat ba jour combat bi xamoo luy xew, doo dara, doo mbër. Ah, lu tax ñu naan mbër bu bàyyi làmb lee war a doon mbër bu amul bopp dafa am ak làmb nu mu mel amul fenn, waaye nañu waxtaan dëgg rek.
Dafa am mbër yooyu doxal mystique parce que vidéo yi ñu bari ñu ko seetaan. Nee nañ Papis day teg xel, day courtier. Am na mbër yoo xamante moo leen di doxal mystique. Ñoom lay dox ci seen mayen, bëgg seen combat bu jegee ñu yëkkati ay millions teg ko ci table bi. Loolu am na wala amul?
Loolu lañ la wax, loolu lañ wax.
Courtier dafa am.
Courtier ci kër laa ko xam.
Non, amoo mbër yooyu doxal mystique.
May ma tuuti rek. Yow man ak yow ñooy waxtaan ni ngay laajte, waaye dañuy leeral Sénégal. Courtier ci kër la am. Mbaax ci xol dafa am. Lu tax mënuñu xale ko bis dafa baax. Yow amoo ay xarit, amoo ay gaayen.
Ay. Waaw, pire sax.
Yaa ngi nii de, bu la neexoon ñëw kese yaay ñëw. Xoolal diwo bi, sa micro loolu du xarit. Su ma amee xaritu mbër tey bëggal sama bopp jàmm, te xarit lañ wax xarit. Sa xarit da nga koy bëggal jàmm. Mu am combat damay dox. Su ma nee defal ma lii dama koy defal ndax xarit la. Xam nga laa bëggul ci àdduna xarit buy naan sa xarit kii sama xarit la te mënaloo ko dara, loolu ay fen la. Xarit li ngay bëggoo sa bopp da nga koy bëggal sa xarit, bu dee xarit am na ci àdduna.
Danga ko jàpp comme sa bopp.
Solo ma fen kenn, xam nga solo ma fen kenn. Ah, man waxuma la làmb de. Ana ban mbër ngay dégg li ngay dégg sama famille Sénégal? Ana ban mbër?
Man kay xaw ma sa famille. Xaw ma sa famille kay bu dul ñoom Yékini.
Non, dégg laa wax, waxuma la xam, dégg laa wax, dégg. Ana ban
Bo pour man Joal nga dëkk, Joal.
sono simbi naa dëkk Ndayane sa laa dëkk.
Ah.
Ay Joal laa yaroo, fa laa màggee.
Kon Tyson 2 mooy sa mbokk.
Yaa ngi dégg waa Ndayane laa de, sama papa waa Ndayane la, waaye sama yaay ma yar. Xam nga loo may wax? Papi Général jàmbaar nga. Ndax lu ne dégg nga ko ci man, bëre simple ba bëre dóor. Dégg nga sama waa kër nii ak nii ak nii. Laf cot yàlla na yàlla may jàmm. Pourtant dama bàyyi lépp dugg ci làmb. Mbëri looy dégg, damaa bëgg a dimbale sama yaay.
Waaw.
Damaa bëgg a dimbale sama papa.
Waaw.
Man sama yaay may dimbale. Sama mag nga may dimbale. Sama maam may dimbale. Dimbali ma lu mel. Sama waa kër amul kenn ku mos a lekk sama xaalis ci làmb. Xanaa dimbale ma rek tee. Waaye loolu lekk ci ma yaa ma ko boole 100 000 yoon te maa ngi bëre. Ana ban mbër ma koy dund Sénégal gii ko dul man Papi Général? Te am na ñoo xam ne dañ koo dund ak yàlla may leen jàmm ñu tee fi ay millions yu bëri. Maa ko def Sénégal. Dem sëriñ mbër, yow sama gaañ nga. Ama combat. Su ma amee combat rek may jàppale. Soo amee combat dama lay jàppale, gënoo maa gore. Luy problème bi?
Yan mbër la ñi ci gën a fës?
Déedéet, du ma wax turu kenn.
Dégg naa ci Ama Baldé.
Non, yow kooku moom dootuma wax Ama Baldé moom yow kese déggoo ko. Déglu ma rek, déglu ma rek.
Combat mi yëpp moo koy courtier, moo koy yóbbu ci paay.
Kuy courtier du mel ni man.
Ah mais yaa ko yóbbu ci paay, loolu lañ tuddee courtier.
Man de ma so yow sa wax suñu waxtaan day neex ñu ñaar rek. Man de maa xale réew. Ñu sol lu ma neex lu ma dul sol. Su ma duggee stade jam fort nga xam ne kii ñu naan sa nante la bàyyi nañ la am ndax li muy sol. Comme bu baax du ma courtier, xarit nit ñi, xarit samay xaritu xarit laa.
Ama.
Mais yaay coaché.
Ama.
Non, day coaché ma coaché. Moom su ma amee combat daf may jàppale.
Continuer ci Ama bi waaw. Ama.
Waaw.
Ah.
Ah, da koo ñeme. Na la mën a ñàkkee par exemple te am soxla xaalis dem ci moom ne ko ah lii laa soxla de. Mu génne paquet ne ma teel. Kooku noonu bu amee combat da ko jàppale. Su ma amee problème sama kër financement wala financièrement nii mu jox ma ko. Kooku bu amee combat na koy def.
Lamine, waxtaan dina neex de. Léegi Ama
Dinañ ci ñëw, xam naa ne fa nga jëm si, dinañ ci ñëw. Léegi fi ñuy jeexal, dañuy jeexal ci Sa Kajoor.
Duñ jeexal ci Sa Kajoor.
Non non, duñ ci jeexal.
Damaa bëgg doomu aadama yi xam ne am na feebar boo feebar ci àdduna munatoo bëre.
Waaw.
Loolu nañ ko bàyyi xel. Man su ma amoon jabet dinaa bëreeti. Dootuma bëreeti. Papi Général am na jabet. Sama bopp lay tal àdduna ak alaaxira. Rey nag yàllaa ko moom. Feebar yàllaa koy joxe. Waaye làmb ji ku la ne du def musiba ci àdduna day wax lu ko ne ci mbër yi ah. Mbër yi fay def mystique, musibay mystique mbër yi fa koy def.
Mais da am na yoo xam ne dafa ëpp de, am na yu ëpp de.
Ah. Yow mënoo xam sa lu ëpp, xamoo tax? Nii ngay def nii rek. Waaye boo nekkoon mbër ngay xam ne am na yu ëpp. Waaye da ngay xalaat ne xam nga lu ñuy wax ci mbër? Bul xeeb li ngay def ndax loo xeeb lu ne sa moroom def ko.
Sa morom def ko.
Moo tax doo xam li ëpp na wala ëppul. Ndam rek ngay bëgg ndax làmb dafa góore.
Demoo ba benn instant tamit nga réccu Sa Kajoor fi mu toll, ñu naan feebar na, yóbbu nañ ko Tunisie, ñibbisiwaat na, feebar bi gën a garaaw, yóbbu nañ ko France.
Waaw.
Temps boobu réccu woo ko?
Man non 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 non.
Waaw.
Rëccuwuma ko, dem koo yërëm. Ndax suba mun naa ñàkk a feebar dee te duma feebar.
Mais li nga defoon yëpp réccu woo ko ci di seen combat boobu?
Man ci làmb. May combat bu ko laa bëre 11 combat laa bëre di 10 victoire benn défaite.
Mais boobu, mais ñi ci des kat mucc nañ.
Yaa ngi dégg bu baax. Wax léegi nag man li ñu ma def nag, li ñu ma ñoom li ñu may def ñoom dama ko rëccu. Nee naa man ak coach def naa 2 ans sama def naa 6 mois sama waa kër dañ maa localisé. Localisé lañ ma def pour gis ma sama waa kër.
Ok.
Ndax lu metti.
Après combat bi.
Après comment man ak coach dama fen de te wax naa ko keroog. Feebar naa fi feebar gu garaaw. Te soo ma gisoon nga naan kii boo nekkee nit xam doomu adama na xam ne kii dafa am problème. Te yow keroog bu ma gisee stade xam ne ko kii di Papi Général. Ndax mosuma di ñëw stade tollu noonu ci àdduna.
Léegi lan moo la yóbbu kër Balla Gaye ba yéen ñaar ngeen tase fa, yow ak Sa Kajoor ak Balla Gaye 2? Da nga amoon yaakaar ni mën nga koo génne ci loolu, wala dañ la wax ni mën nañ koo génne ci loolu?
Balla Gaye waa xam nga ne tamit boo feebaree médecin bu ne ngay dem. Waaye ku lay may xaalis bu nga dem ci médecin kooku jara gërëm. Balla Gaye kooku yàllaa koy fay àddunaam. Balla Gaye bu demul sëriñ sax day am jàmm. Te Sénégal yëpp xam nañ loolu. Bu demul sëriñ day am jàmm ndax dafa bëgg doomu aadama mun a jàppale doomu aadama bàyyi boppam. Kooku yàlla ko yàlla fay.
Da ngeen a sekk affaire yi mystique Balla
Non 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 non.
Non, dañ faa tase moom ak Sa Kajoor këram.
Dimbale ay doomu aadama. Waaye mosu ñoo sekk maak moom mystique.
waxtaan, xam naa pour trouver terrain d'entente wala mu
Balla Gaye kooku de man de xaw ma keneen de waaye man Papi Général dama koy ñaanal bu baax.
Waa léegi tase bi foofu yéen ñett lan la woon? Yow, Sa Kajoor, Balla Gaye kër.
Non, affaire làmb la rek. Lii dal na kii, lii dal na kii, mun ngeen dimbale. Ma ne ko waa mun naa leen dimbale ci li ma xam. Ma dem.
Mais bi ngay dem xamoon nga ne di nga fa fekk Sa Kajoor kër Balla?
Fan? Non non non, xaw ma ko woon sax.
Surprise la.
Waaw, surprise la quoi. Kon nga xam ne kooku bu baax.
Bi nga ñëwee moom nan la réagir?
Non, waxtaan ñu waxtaan jàmm ak salaam. Lii ak lii ak lii am na. Làmb la, nangu naa ko. Li ma dal ci làmb ëpp na.
L'épidémie à coronavirus touche plusieurs pays dont le Sénégal. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale invite toute la population à continuer à respecter les mesures d'hygiène individuelles et collectives, se laver les mains régulièrement avec de l'eau et du savon ou utiliser une solution hydroalcoolique. Éviter de toucher les yeux, le nez, la bouche. Utiliser un mouchoir pour tousser, éternuer ou se moucher, puis jeter le mouchoir dans une poubelle, ou bien tousser ou éternuer dans le creux du coude. Éviter les grands rassemblements, les accolades et de se serrer la main. Pour plus d'informations, appelez gratuitement au 800 00 50 50. Ensemble, nous vaincrons le coronavirus.